Man maay honorable Maimouna Diallo du département de Goudomp. D'abord dama leen di remercier ci seen taxawaay ak liggéey bu rafet bi ngeen nekk di def ci département bi, di rafetlu seen taxawaay bu baax. Tey ndaje bi dafa wone ni ki réeroo musuta am diggante responsable département Goudomp yi, ñàkk waxtaan moo amoon. Yàlla nag ci mbaaxam lu jot yomb, comme niñ koy waxee. Le 17 passé, responsable yëpp gisoon nañu ni ki il est temps ñu toog waxtaan, ndaxte kenn mënut a jóge Dakar ñëw defar département de Goudomp, nit du mun a jóge Ziguinchor ñëw defar département bi. Kon doomu département bi ñoo war a toog xam ni ki ñoom rek ñoo mën a yóbbu département bi, ñoo ko mën a développer. Moo taxoon responsable yëpp toog le 17 passé waxtaan. Mu amoon nag ñenn ci ñun ñi nga xamoon ni comme ñun ñu ngi woon marathon budgétaire, teewuñu. Ñu joxe woon ndaje ni tey le 9 responsable yi yëpp dinañu daje fii. Moo waraloon suñu daje tey bi. Ndaje bi ñu di ci sant Yàlla bu baax. Daanaka vraiment ñëpp taxaw nañu, booloo, joxante loxo, nekk benn ngir gën a jàppale président Macky ci liggéey ak yéene bu mu am ngir suñu Sénégal bi, surtout ñun tamit suñu département bi nga xamante ne tey moom la ñu am, tollalewuñu fenn ak Goudomp. Goudomp la ñu am, moom la ñuy tiitaroo. Na ñëpp xam ne ki mesure bu état munti jël, dañ ko def ngir population bi. Tey bu ñëpp mànkoo, ànd nekk benn, xeex mbas mi, ndaxte xam nañu ni Sénégal bu ñu nee booloo kenn daxu leen ko. Kon nañu booloo, buy métti mu métti benn yoon, ñu jëlee fi mbas mi. Vraiment ñëpp xam ne bépp mesure bu ñu jël, c'est juste pour combattre pandémie bi mu jóge fi, ndax ñu mun a dellu, ndaxte ñëpp gis nañu jafe-jafe yom ñu teg. Kenn ku nekk foo munti sori sori, vraiment mbas mi jafe-jafe om laal na la. Kon na ñëpp manku, joxante loxo, respecté mesures barrières yi, respecté lépp li nga xamante ne ni ki waa santé ñu ngi koy digle. Ku nekk sàmm ko, nga doon sa combattant bopp, sa kër, sa quartier, sa village, ndax ñu mun ko jëlee suñu département, suñu biir réew ak surtout ci biir àdduna bi. Wala FERA mooy Fonds entretien routier autonome. FERA ba tey projet wu président Macky Sall bi nga xamante ne daf ko jégleel waa FERA ngir rek toujours wone liggéeyam ak taxawaayam ci biir réew mi. Tey boo seetee président Macky, lu dëkk sori sori, boo fa yeggee di nga fa gis li mu def. Kon lii tamit lépp li génn taxaw, xamal ni ki fàttewu ci kenn. Daf ma fi jox benn projet bi nga xamante ne ni ki ëmb na 180 jeunes yi nga xamante ne ni ki yu département de Goudomp lay doon. Commune bu nekk jox na, am na ay communes yi nga xamante ne ni ki am nañu 16 jeunes, am ay communes yi nga xamante ne 11 jeunes lay doon. Vraiment loolu yëpp pour xeex fi ñàkk liggéey bi, vraiment jox xale yi ay xëy, vraiment wàññi chômage bi. Lii nag tey man waa département de Goudomp, comme ni ma koy waxee, aw ma seen fay. Kon tey buñ ma yóbbantee, yónni ma, yaakaar ma, dama nar a dem utti, te bu ma uttee am tamit dama ko nar a jégleel département bi, ñu xam ne ki demuma fa pour xoole, pour toog wala pour leneen. Saa yu ma fi jógee dem nañu xam ne ñoo ma fa tax a dem, te lu ma fa munta amee tamit dama leen ko nar a delloo si. Loolooy FERA, Fonds entretien routier la. Dañuy yëngu ci li nga xamante ne ni ki tali yi, nettoyer tali yi, fépp fi nga xamante ne ni ki yàqu na, ñu di ko defaraat, muy ay travaux yu woyof yi nga xamante ne ni ki mën nañ ko def, parce que lépp mënuñu ci xaar état. Signalé yi nga xamante ne ay liggéey yu mag la yi nga xamante ne ni ki état moo ko nar a def, mais tamit ñoom tamit lépp li nga xamante ne ni ki mën nañ ko def, ñu bañ ci xaar état. Moo tax mu yeble leen ngir loolu, lu mel ni ay fatt ay trou, ay nettoyer biir tali bi. Xam nga toujours dafa am yi nga xamante ne ni ki ci tali bi lay nekk, loolu moo koy yàq, mais tout le temps buñ koy nettoyer, yàqu-yàqu yi dinañ ci yées.